Chère population de Yeumbeul Nord comme Sud, lu bees ñëw na de, lu bees am na de. Waaw, Yeumbeul Académie Basket. Ah, ñooñu ñooy ñan? Kooku mooy coach Asfal ak coach Cheikh Diop. Ñoom ñoo taxawal Yeumbeul Académie Basket. Gars yi, affaire yi démarré na, tàmbali na. Ñi nga xam ne dañoo bëgg def basket, ñi nga xam ne dañoo bëgg seen doom yi def basket, alors opportunité baa ngi nii, saisir leen ko gaaw. Jël leen numéro de téléphone yi, ngeen contacter Cheikh Diop, baa ngeen contacter coach Asfal. Ah, inscription yi nag day démarrer à partir du 5 bi nga xam ne ci lañ jëm, muy le 5 avril. Moom nga ñuy démarrer yi nga xam ne moom mooy entraînement yi ak inscription yi commencé na. Donc képp ku ci bëgg a participer, mun nga jël numéro yi nga woote. Donc inscription yi mu ngi noonu, 10 000 francs la, mensuel bii nga koy joxe à 3000 francs chaque weer. Donc sa doom dina mën a basket, dina am éducation bu baax, donc te dina mën a tàggat yaramam, ndax tàggat yaram xam ngeen ne dafa am solo. Kon nag yéen ñi dëkk Yeumbeul Nord ak Yeumbeul Sud, gaaw leen gaaw, mu ngi noonu, Yeumbeul Académie Basket Club. Ñan ñoo si nekk? Cheikh Diop ak ki nga xam ne moom mooy Asfal. Ay ca waay gars yi, rang muy gaaw, basket xew na de. Ay ca waa Yeumbeul, jaa ngeen jëf.